Tudd présidente Fatou Gueye, dëkk Pikine Ouest, nekk coordonnatrice département des femmes de Taxawu Sénégal de Khalifa Ababacar Sall bu Pikine Ouest ak département bi. Li ñu fa dajale tey jii ñuy def point de presse bi tey, moom moo nekk ci aspect Yewwi Askan Wi. Li ko composé moom moo nekk ni Yewwi Askan Wi, parti yi ko composé, Khalifa Ababacar Sall jiite ko. Temps yëpp ñu koy ŋàññ ci réseaux sociaux yi, ñu koy ŋàññ parti interne ci biir Yewwi Askan Wi, ay ñeen ay ñoñ génn di teg ci moom loo xamante ne nekkul. Yewwi Askan bi bañ ko composé, 38 partis ñoom ñoo ci nekk signataire. Ñu tëral dara muy benn charte. Khalifa di doxal charte boobu, ñoom ñëpp ñu naw ko ci. Bañ ko ci ñaw nawee, ñu jox ko mandat pour mu defar investiture yi ak négociation ci coalition ñu nax waa Wallu Sénégal. Ñu am kóolute boobu jox ko ko. Te bañ ko ko doon jox, ñoom it neen ñoo toogoon waxtaan seen biir. Kon boog bu dara amee, ñoom it neen ñoo war a toogaat waxtaan seen biir ba trouver li nga xamante ñoom li ñu bëgg a xam ci loolu. Kon boog man du ma d'accord ñoom ñu wax loolu ci biir ba pare génnaat ci biti di ŋàññi Khalifa Ababacar Sall. Beneen bi moom moo nekk ni Khalifa Sall, ku ko xam xam ni ndey ji seex la tëddee. Moom bañ na ko ba du favoriser partem. Ñoom xam nañ ko bu baax, ñoom xam nañ bu baax kuy Khalifa Ababacar Sall, parce que sekk nañ élection, sekkati nañ élection. Ku mel ni ñoom Cheikh Bamba Dièye, ñoom ñëpp xam nañ bu baax kuy Khalifa Ababacar Sall. Kon boog bu ñu génnee di ko ŋàññi, duñ ko rafetlu. Ñun département Pikine nag, ñu ngi féddali suñu kóllëre ak Khalifa Ababacar Sall, ñu ngi féddali suñu kóllëre ak moom, parce que dañoo am responsable boo xamante ne macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon boog du ñu nangu kenn du ko wax n'importe quoi. Beneen bi moom moo nekk ni Aminata Lo moom moo njëkk a cité Khalifa Ababacar Sall. Ma bëgg a wax ni Aminata Lo na fàttaliku bañ ko investir local yi passé. Fàtte xeju fi, fàtte xeju fi. Dañ koo investir moom ay nawleem ci commune am. Mi ngi cité ay parti yu ñu investir ci législatif yi, mais moom na fàttaliku bañ ko investir local, bañ ko investir local, mu séq ay Pastef ak Taxawu Sénégal ak PUR ak yeneen parti ci commune am. Mu ñooñu ñu am lu leen métti lool te taxawuñu ci presse wax ko. Ñun teewul ñu nekk ak moom foofu, te teewul moom mi ngi jël quatrième sur la liste. Kon boog moom warul ŋàññi kenn. Boo jëlee quatre, boo nekkee say nawle ba ñu raw la, ñu tegandoo la. Parti yooyu muy tudd, dañ leen a tegandoo ci département bi. Te Aminata Lo, liste département bi, bañ ko joxee quotaawam, remplir ko. Tey problème bu ñu am ci liste département bi, ci dépôt yi, moom ci la bokk. Kon boog na fàttalikuwaat ne, parce que jamono ji ñu toll, tolluwuñu ci jamono yi ŋàññ, jamono yi booloo lañ toll. Askan wi booloo lañ laaj. Ci jamono jooju lañ toll, moo gën di critiquer. Fekkee critique rek, moom lañ ko war a njëkk a critiquer, parce que moom prouvé wul, teg nañ ko commune am, prouvé wul. Kon boog waru mun a ŋàññi ay liste nationale. Moom bu nekkoon moom mooy moom te askan wi ñor ko sax, buñ ko tegul woon sax warul wax, buñ ko tegul woon waru wax. Xañoon nañ ko jox ko ay morom. Te département Pikine, suñu liste bi jàllul, génn nañ fii def point de presse, def nañ marche, mu génnul benn yoon ñëw soutenir le département de Pikine. Nañ fàttaliku loolu, na fàttalikuwaat loolu, fan la génnee ñëw soutenir ñu ci département de Pikine ci ba liste bi jàllee. Kon boog ndax xoolaat waxinam. Yeneen parti yi, neuf partis yooyu ñëpp génn, ñu ne dañuy def point de presse, nañ delloo siwaat seen xel, delloo siwaat, fàttaliku lu bëri te askan wi tax leen a jóg. Kon boog nañ delluwaat ci rang yi, nañ delluwaat fekk ji yeneen parti yi, ñoom ñu toog waxtaan lijjanti ko seen biir, parce que bu ñuy déposé wala bu ñuy réunion, du ñu interpeller kenn, dañuy toog foofu di ko defante. Kon boog nañu delluwaat ci biir, dem waxtaane ci, parce que askan wi booloo lañ soxla, askan wi ki leen di gindi lañ soxla jamono ji, mais pas ŋàññi. Man bu fekkee leadership bi muy oote ci moom la, kon ba warul ŋàññi, dafa war a tëddee njaaxaanaay sax, oowaat ña ku meroon rek. Moom dafa waroon a njëkkantu oowaat leen en tant que leadership bi muy oote ci département Pikine bi. Loolu laa amoon si lu ma doon wax, loolu laa doon am si lu ma doon tontu tuuti Aminata Lo. Beneen bi moom moo nekk lu ñëpp, ñun ñëpp lu ñu déggandoo, moom mooy affaire Saliou Sarr, Déthié dugal liste, génne liste. Man duma interpeller Saliou Sarr, parce que Saliou Sarr du suñu mandataire.
Déthié Fall moom mooy suñu mandataire. Kon Déthié lañ choisiroon, Déthié mooy génn leeral nit ñi moom lan la déposé. Mais man du Saliou Sarr bu ñu war a attaqué. Ñun duñ ko attaqué parce que nekkul suñu mandataire, duñ ko attaqué. Dañ koy soutenir, mais Déthié Fall na génn leeral, gindi askan wi si ñun liñ ko sant. Yewwi Askan Wi ñoo ko sant mu nekk mandataire Yewwi Askan Wi. Kon boog moom mu déposé liste bi, na génn wax nit ñi, leeral ñu, comme ça ñu mën a xam lan moo xew.